Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Layeen TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Buur bi subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko, alhamdulilah. Kon ñu ñëw suñu émission bu bees. Émission bi nag ñu ngi ko tuddee Yaayi Daara, di ci dalal mbokki soxna yi nga xamante ni dañuy yëngatu di jàppalante ak daara yi. Te ko wax yaayi daara wax lu am solo lool. Ñu nekk cee dalal suñu premier numéro, soxna Sawda Fall. Soxna Sawda Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla jéggal te jéggal leen, ñu Yàlla nangul te nangul leen. Macha Allah. Sëñ ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di ziyaar mbokk yëpp, macha Allah.
Macha Allah. Kon soxna Sawda, yow lañu nar a dalal suñu émission bi tudd Yaayi Daara yi. Émission bi ñu ngi koy jàlle spécial lu jëm ci wàllu daara yi ak ko yëngu, waaye rawatina ñi nga xam te ni ñoom lañuy wax yaayi daara. Loolu ma bëggoon xam, lan mooy yaayi daara?
Waa sëñ sëriñ, comme ni ko xamee rek, yaayu daara moom dafa am rôle bu am solo boo xamante ni moom lay jouer ci biir daara. Ndax comme ni ko xamee rek, fu sëriñ daara taxaw rek, yaayu daara war naa taxaw sa wet ga. Mu am rôle bu am solo nag boo xamante ni, comme ni ma ko waxee rek, moom la yaay daara di jouer ci biir daara ji. Ndax yaay daara war naa nekk koo xamante ni ndongo yi duñu yëg ni manqué nan waajur. War na leen a féete côté yaay, war leen a féete côté papa, ba ñu xam ne ah, ñun kat suñu yaay jiñ bàyyi ci kër ga moo kii ñu fekk ci fii, wax dëgg Yàlla ñoo yam. Maanaam xale bi nga xamante ni moo nekk ci daara ji daal, comme ni ma ko mën a waxee ci gàttal, warta jooy ki nga xamante ni moom mooy yaay. Bu dee yaay daara jooju mi ngi jouer rôle yaay daaraam, xale bi warta am manquement boo xamante ni mu ngi koy yëg ci ñàkk yaay. War na koo féete fépp foo xamante ne xëy na fa la ko yaayam daan féete sa kër ga. Ñu ngi noonu, taxawu ko taxaw bu raw ba ko yaayam daan taxawu tamit, ba xale bi du jooy yaay daal. Ñu ngi noonu.
Kon daal mën nañu wax ne yaay daara, comme daara ni ñu ko xamee, xale bi day jóg sori ay waajuram. Te ku ne xam na ne xale, waajur lu am solo la ci moom.
Dëgg la.
Maanaam bu dul lu mu koy defal sax, waaye jege gu mu koy jege ak affection bu ñu am ci moom, tax na waajur nekk lu am solo ci doom. Kon mën nañu wax ne xale bi nga xam te ni daa dem ci daara ja, loolu na ko xaw a manqué ci des côtés.
Dëgg la.
Ba defee na am benn soxna boo xamante ni day jël volontaire ci coobare boppam, ñëw fa ko yaayam féete woon, fépp fépp fu mun ko féete, mu wutu ci yaayam.
Dëgg la.
Xam ne mën naa am bu fekkee ne war a toppatoo ci wàllu yaramam, waaye wàllu xelam ak lépp loo xamante ni dafa mën a mottali xale, macha Allah. Kon daal yaayi daara moom dañu wax ne lu mënta ñàkk la kon ci daara. Waaw, yaayi daara yooyu nga xam ne mënuñoo ñàkk ci daara, ndax boo nu dugguloon ba ci biir, man nga noo wax ne yii ak yii ak yii yaayi daara yoon ci taxaw, nga xam ne tey masalan tey ki maanaam lan mooy suñu problème dëgg-dëgg daal, ndax xam ne da nga noo tuddal rek baax na ci féete, waaye boo ne lii ak lii ak lii moo tax yaayi daara mënta ñàkk ci daara, ki nga xam te ni tamit moom moo ne ci daara di ci yëngatu, wala sax am na yéene boobu, moom tam lan nga koy wax fekkee bëgg naa nekk yaayi daara?
Waaw, yaay daara, sëriñ Sey, buñ ko waxee, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy féete xale bi fépp, moom mooy féete xale bi fépp ba xale bi du yëg benn manquement. Lépp loo xamante ni rek ci gàttal yaayam moom la daan taxawe ci këram ak njabootam, moom la war a taxawe. Ndax doom dafa nekk loo xamante ni dafa sax ci xol. Ku jël lam gën a bëgg jox la, muy doom, muy daggit ci moom, kon kooku am na confiance ci yow bu rëy, am na yaakaar bu rëy tamit ci yow, ndax doom dafa jige lool ki nga xamante ni moom mooy waajuram. Loolu yaay daara bokk na ci toppatoo xale bi, Si setam, toppatoo xale bi tamit si lekkam ak naanam ak tëdduwaayam, rawatina nag yar bi, ndax fu ñu waxee xam-xam rek, yar day nekk si côté. Al ilmu wa tarbiya moom mooy ànd, mais xam-xam mënta dem sans yar. Man damay wax ni boo ma tegaloo ñaari xale tey jii, kii yam amma banaas ak ki nga xamante ni moom moo mokkal alxuraan, te ki mokkal alxuraan amul yar, ki nga xamante ni moo yam amma banaas am yar, dama naan man ki yam amma banaas moom laay jël. Ndax lan? Yar bi nga xamante ni moom la àndal. Nit ki boo amee xam-xam te amoo yar, comme zéro. Ba tax na yaay daara war naa gën a taxaw si lan? Si yar xale bi, si xamal ko lan mooy respect, lan mooy nekkin ak nit, nan lañu war a nekkee ak ñi nga xamante ñoo leen seq, muy ustaas yi ak sax ku la mag. Tey si daara ji mun ngaa ñëw nekk xale, gis fa ñoo xamante ne xëy na ñoom ñoo la mag, nga jox leen respect. Même ki nga xamante ne yow yaa ko mag sax, danga kaa war a jox cër, danga ko war a respecté, waxuma la ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo la mag. Kon daal yaay daara war naa gën a taxaw si li nga xamante ne moom mooy yaru xale yi. Surtout man foofu moom dama fay taxaw bu baax, muy tarbiya, mu nekk lu ama am solo si xale bi, ndax xam-xam mënut a dem sans yar. Damay faral di wax ni xam-xam ak yar ay seex lan, benn mënut a dem bàyyi sa moroom, ñoom ñaar ñooy ànd. Xale bu jàngee te amul yar, comme zéro. Kon yar boobu yaay daara ji war ñu cee taxaw bu baax a baax ba xale bi am yar, ba fu ñu ko gis mu joxe yar, joxe respect boobu. Loolu bokk na ci rôlu yaay daara, muy point bu njëkk bu am solo bi nga xamante ne yaay daara ji war na koo taxawee. Rôlu yaay daara bokk na ci tamit lekku xale yi ak seen set ak seen nekkin intime, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jigéen. Ndax tey bu dee daara jigéen nga nekk, xale bi tey am na yoo xamante ni bu nekkoon ne yaayam war na koo mën a xamal, loolu yow la war, yow mi yaay daara ji, yow loolu yow la war. Ndax boo xoolee comme sunu daara yi nga xamante ne internat la, nga xam ne xale bi mun naa ne benn yoon lay dem këram si at bi, muy Tabaski ba Tabaski. Kon yow 11 mois yëpp xale bi yow la koy nekkal si daara ji, muy yaay daara ji. Lu gën a néew lay def si yaayam muy benn weer, bu jëlee feet benn weer. Bu melee ni ñun nga xamante ne ñun doo jël korité, Tabaski ba Tabaski ngay am, te benn weer ngay am. Kon benn weer boobu ngay nekkal sa yaay. Kon yow mi nga xamante ne yow yaay yaay daara ji, nekk moom si biir daara ji, lépp loo xamante ne yaayam waroon na koo taxawee, muy ndongo bu jigéen bi, am na fooy toll nga war a gis say règle, am na fooy toll nga war a xam lu bëree bëree bëri sa bopp. Yow yaay daara, yow loolu la war, yow loolu la war, yow loolu yow la war pour nga mun koo xamal ki nga xamante ne moom nga nekkal, ndax yow yaa fi féete yaayam, yow yaa fi taxawaayu yaayam. Am na loo xamante ne yow yaa ko war a xamal, yaa ko war a jàngal. Muy noonu.
Incha Allah, kon daal mën nañoo wax ne bu ñu doon tënk rek, yaayu daara nekk na koo xamante ni tey lépp lu yaay waroon na wutu ci xale ba mu nekk këram, yaayu daara moo koy wutu ci xale yi, moo xam ak sa doom. Nga waxte ci lu am solo nag, mooy xale yi jigéen ñi nga xam ne ni ci daara yi, nga xam surtout internat yi nga xam ne comme ni nga ko waxee, mën naa wax benn yoon wala ñaari yoon lay gis ak ay waajuram ci at mi. Waaye mu soxla yoo xamante ni tamit yu ku koy jege moo ko war a xamal. Mu nekk loo xam ne lu dëkkaale ak moom la. Te loolu xañ na mën naa daara ji léeg-léeg góor mën na koo yor, xañ na yu baree bari du mën a am accès ci yu mel noonu. Ñi nga xamante ni ñooy yaay daara yi, nga xam ne donte juruñu xale yi, waaye mën nañoo ak fekk nañ surtout lu jëm ci wàllu intime, nga xam ne macha Allah dana tax lu baree bari lu ñu war a xam mën koo xam. Kon loolu tamit dana am solo trop. Waaye yaay daara yi, bu fekkee ne xañ na mën nañ koo tudde noonu, waaye yaay daara yi mën nañu wax ne dafa xaw a bari na. Parce que ñi nga xam ne ay muraab bi lañ, xañ na ci mën na leen tudde yaay daara. Ñi nga xamante ni tamit xañ na te ñooñu sax lay doon ñu jàppale oustaz, mën nañ leen tudde yaay daara. Mais léeg-léeg mu am yaay daara yoo xam ne dañuy ne ci biti daara ji, maanaam jël benn xale masalan, ne dañ koy tibbal añ, dañuy jël ay yéreem di ko fóotal, ñu ko def naan yooyu. Ndax yaa ngi nemmiku ne lu bari la ci daara yi wala déet? Ak ñooñu tamit lan nga leen di dénk?
Waa Cheikh Serigne, muy point bu am solo nga laal, muy ñi nga xamante ne xëy na ñuy jël ay engagement yoo xamante ne si daara ji lay bàyyeekoo. Ñooñ tamit ay yaay daara lan, ndax comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ki gën si yéen moom mooy ki jàng Alxuraan ba pare te di ko jàngale. Léegi xayriya boobu yamul si ki nga xamante ni moom mooy ustaas bi toog rek jël seizième toog di sa xale bi di ko jàngal. Yamul si yaay daara bi nga xamante ni xëy na moom moo nekk si biir daara ji di saytu xale yi. Mais xayriya boobu dafa yaatu, dafa yaatu. Bokk na si comme ni nga ko waxee, am na daara yoo xamante ni dangay gis koo xamante ni moom mooy ñëw jël benn xale di ko fóotal ba di ko tubbal lekk ak yépp. Waaw, kon kooku dem na ba xayriya boobu da koy laal. Ñi nekk si daara yi tamit nekk ñoo xamante ne xëy na ñoom ñooy toggal xale yi, ñoom ñooy fóotal xale yi, ñoom ñoo yor setu xale yi wala ñu yor setu daara ji, di baleeg di menace, di sang xale yi ndaw yi nga xamante ne mënuluñ seen bopp dara. Ñoom ñépp xayriya boobu da leen di laal. Kon mu nekk loo xamante ni lu yaatoo yaatu la, yamul si ki nga xamante ne moom mooy ustaas bi jël xalxaam rek di jàngale, déedéet. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo waxee loolu, képp koo xamante ne rek ñu ngi yëngatu si daara, dangay daal di dugg si xayriya boobu. Muy loo xamante ni ay yiw la yoo xamante ni yu ama am solo la, yoo xamante ni jullit ñi tey buñ ko bàyyi woon xel, dinañ gën a bàyyi seen xel si daara, dinañ gën a def seen itte tamit si daara, dinañ gën a ut tuyaaba tamit si li nga xamante ni moom mooy daara. Muy noonu, muy lu ama am solo loo xamante ni am na ñoo xamante ni moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Ndax tey jii bu dee comme suñ daara ji, yaay daara yi moom macha Allah bëri nañ fi lool sax, bëri nañ fi lool. Am na ñoo xamante ni fi lañ féete, ñoo xamante ni tey jii waxuma la nekk xale yi kese sax, mais bu Tabaski jot, bu Korite jotee sax, da ngay gis ñu tëj seeni kër, ñëw ànd ak xale yi fii, ñu wari ak xale yi. Sànq maa ngi lay wax sama biir wax, man la ñun Tabaski rek la ñuy jël, duñ jël Korite. Mais Tabaski bu Korite bu jotee, dangay gis yaay daara yi dañuy tëj seeni kër. Wallaay dañuy tëj seeni kër, ñëw bokk ak xale yi fii feet bi, ànd ak xale yi, korite ndoo ak xale yi ba guddi jot, ku nekk dem sa kër. Muy loo xamante ni lu ama am solo la, muy yëg boo xamante ni yëg na ni yaay daara yi ñu yëg nañ ko xale yi, te ñu ngi jàpp tamit bu baax a baax a baax si xale yi, jàpp tamit si nekkinu daara ji bu baax a baax. Ndax xam nga ni dara gën ta neex nga koytee sa kër, yow sa njaboot kese, loolu neex na lool. Mais bu demee ba yow nga yëg rôlu yaayu daara ba tëj sa kër, ñëw ànd ak xale yi, wareendoo ak ñoom, julleendoo ak ñoom, ba nga xamante ne xale yi duñ yëg ni sax ñoom nekkuñu seeni këri waajur, dañuy jàpp ne ñoom ba tey ñu ngi seeni biir këri waajur. Muy lu ama am solo loo xamante ne xëy na rôlu yaayu daara boobu man ñu ngi koy dund fii, ñu ngi koy dund fii, muy jàppalante boo xamante ni bu ama am solo la, macha Allah. Muy noonu, yaay daara yi daal ay jàmbaar la, muy noonu.
Yaay daara yi moom mën nañu wax ne yaay daara yi lu am solo la ci daara yi. Macha Allah. Rawatina ñi nga xamante ni tamit ñoo ne ci biti daara yi. Xam ne nekk ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci daara yi, ndax gis nga gis koo xam ne nee na ci biti daara ji, d'accord, waaye day jël benn xale comme ni nga ko waxee noonu. Waa am beneen boo xam ne xañ na mbiruñu ko muy lu am solo. Te wax dëgg Yàlla su koy def xañ na ne mën nañu wax yéene tax mu di ko def. Mooy suuru feet bi nga xam ne ñu bari dañuy taamu feetoo seen njaboot. Ñu ñëw ci daa xam na ne xale yi feeti wuñ. Te dañuy soxla tamit seeni yaay yoo xam ne dañuy ñëw jege leen.
Dëgg la.
Ñëw ci daara ji yendoog ñoom, togg kafree, bégal leen, delluwaat. Loolu tamit lu am solo la.
Dëgg la.
Kon daal dañuy wax ne daara moom, comme ni ñu koy waxee rek, lu yaatu ginnaaw la. Ñëpp xaj nañ ci.
Dëgg la.
Ñëpp it mën nañ ci am aw yiw. Macha Allah. Waaye bu ñëwaatee ci biir daara yi tuuti, macha Allah, dafa am xam na loo wax ab ndénkaane lay doon, ndax ku wax xale, wax ku xamul dara, wax dañ ko war a làddanti.
Dëgg la.
Te ku war a làddanti xale nag, dafa am tamit noo war a mel, critères yoo xam ne moo war a nekk ci yow. Ndax ab comme ni nga ko waxee sa biir wax, ab yarkat nga, te li nga yor loolu rek nga mën a joxe. Te ku ne xam na ne xale léeg-léeg li muy jël ci yow du li nga koy wax rek, waaye li muy gis ci yow tamit da koy jël. Yow léeg-léeg sax doo ko bàyyi xel. Kon ñi nga xam te ne ñoo nekk yaayi daara yi, yor xale yi ci daara yi, ñoom tam ban comportement lañ war a mel seen diggante ak xale yi? Ndax loolu tamit lu am solo, ndax xale yi ngay dajale, xale yoo xam ne ñii seen i jikko nii la mel, ñii seen i jikko nii naa la mel. Ndax léeg-léeg sax ndeysaan suñ kër yi bu yàgg da ngay gis ko xamante ni day xaw a lëj sax. Ñu ne ko nan la yóbbu daara. Loolu muy tekki mooy bëgg nañ ko yóbbu daara ngir mën a noppala ci moom. Kon daara jooju day wane ne ña fay daje ci ay xale yëpp, maanaam nekk xale yoo xamante ni xañ na nañ war a mel mën nañ koo mën a mel. Bu ko defee ki nga xamante ni moom moo leen di yor, nekk ak ñoom ci daara yi, xam ne xañ na Sëriñ bi moom mën naa jàngal ba pare rek dem fam tëdd tëdd noppalu. Waaye kooku mooy desewaat xale yi, lu ëpp ci xale yi. Kooku tamit ban comportement la war a am?
Waaw, sa sëriñ, nga wax tomb bu am solo, macha Allah, muy comportement boo xamante ni xëy na yaay daara ji war na koo yor envers moom ak ndongo yi, muy jikko ju rafet rek moo ko mën a tënkee, jikko ju rafet. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla subhaanahu wa taala di tagg, tagg ko ci ay maamam, tagg ko ci ay waajuram, mais da koo tagg ci jikko ju rafet la ko taggee, ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon jikko ju rafet jooju, bu ko yaay daara làmbaayoo, jàpp naa ne dina mën a nekk ak ndongo yi bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, dangay gis parents yu bari, balaa ñuy indi seen doom, dañuy xaar ba xale bi yor ay tànku të, ñu soog koo mën a indi. Danaa xale bi kat, sama doom bi léegi mënatuma ko dara, mënatuma koo wax mu def, wala mënatuma koo tere mu bàyyi. Yow moom il faut ma yóbbu la daara, ndax xam naa ne daara rek moom moo la mën a defar. Léegi xale boobu bu ñëwee, yow yaay daara ji, lan moo la war si moom? Awalan, dangay xam ne kii maanaam mat wala baax taxu ko fee ñëw, mais dafa ñëw pour defaru. Mooy tarbiya bi ma commencé woon sànq rek, dafa ñëw pour defaru. Léegi yow yaay daara ji, bu ñëwee, yow am nga méthode boo xamante ni kooku fa nga war a jaare ak moom, fa nga war a jaare ak moom. Li njëkk moom mooy xale bi, bu doon parent am na lu ko neex si moom, du ko fi indi, déedéet. Bu doon Alxuraan yu muy jàng si tamit am na kër waajuram, du ko fi indi. Mais waajuram dafa boole mu bëgg xam-xam si moom, bëgg tamit li nga xamante ni moom mooy yar si moom. Yow bu ñëwee, ñaar yooyu yëpp nga war a taxawee ba benn du ci deltu ginnaaw. Nekk ak xale bi, liy tax mu gën a yomb moom mooy nga nekk ak moom si jikko ju rafet, comme ni ma ko waxee sànq, jikko ju rafet, di waxtaan ak moom, di ko delloosi, xamal ko ni ah, il faut nga xam li la tax a jóg lan la. Waaw, parce que nit dina ñëw daara te du xam lu ko tax a jóg, mais yow danga koy xamal ni, parce que waajur bi tey bu jëlee xale bi rek jàpp ni kii te moo tax ma yóbbu ko daara, xale bi bu ñëwee tamit du xam ni man jàng xëy na indi na ma, wala li nekk si moom, balaa nga koy dindi si moom di nga sonn lool. Mais yow danga xale bi bu ñëwee danga koy toog, taaj ko, waxtaan ak moom, delloosi ko, xam ne yow li la tax a ekkati, li la ekkati lii la, li tax nga bàyyi sa kër yaay, bàyyi say parents ñëpp pour ñëw si daara ji. Du nekk nu daara bu neex de, déedéet, parce que daara mënut a neex ba yem ak kër. Chaque jour dama koy wax ndongo yi, daara lu mu neex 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 mënut a yem ak sa kër, mënut a nekk. Sa kër ngay nekk, lekk lu la neex, tëdd fu la neex, am lu la neex, mais daara moom doxewul noonu. Wax dëgg Yàlla, daara doxewul noonu. Sama daara, daara keneen na ci yem. Daara mënut a neex ba yem ak kër. Léegi xale bi il faut nga gëmloo ko loolu, xam li ko tax a jóg moom mooy lan, mooy jàng Alxuraanu karim, moom moo ko tax a jóg. Gëmal ko ni il faut nga làmbaayu li nga xamante ni moom mooy muñ tamit, parce que boo muñul, daara ji doo fi mën a toog. Parce que neexul nga war a nelaw ba doyal, ñu dagg say nelaw, nga jóg 4 heures dem jàngi. Soo wàccee 4 heures, bu ñu jullee fajar ba pare, nga dem tëddaat tuuti, 8 heures ñu yeewati la. Nga nekkaat si, nekkaat si, nekkaat si ba midi et demi nga pause. Soo añee noppalu tuuti, 3 heures nga nekkaat si ba 6 heures. Kon foofu noflaay amu fa. Il faut nga làmbaayoo li nga xamante ni moom mooy muñ, pour nga xam yow lii moo la ekkati, muy lan? Jàng Alxuraan, bëgg a am yool, bëgg a am yiw. Ndax comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, nee na alif lam mim, loolu rek du yiw, maanaam du xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun.
Incha Allah.
Araf boo jàng si Alxuraan, dañ la koy bindal li nga xamante ni moom mooy 10 tiyaaba. 10 tiyaaba lañ la koy bindal. Léegi yow tey jii nga gëmloo xale bi ni ko amul benn commerce bu gën a gaaw jàng Alxuraan, amul benn buntu yiw bu gën a gaaw jàng li nga xamante ni moom mooy Alxuraan, ndax tiyaaba ji nga war a am si Alxuraan ji mënoo koo am feneen. Ndax xaraf boo jàng 10 tiyaaba, xoolal benn page nga jàng ko si Alxuraan, ñaata tiyaaba la?
Incha Allah.
Loolu boo ko gëmloo xale bi nga xamante ni bëgg yiw ak sàkku yiw ak bëgg Alxuraan moom moo ko tax a jóg, kooku day sax si loolu. Lu mu ko jaral dina ko, lu mu jar dina ko ko jox. Lu mu war a muñ dina ko muñ. Pour lan? Jàng li nga xamante ni moom mooy téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon yaay daara bokk na ci loolu rôlam, bokk na si mu jàppale xale bi, xam li ko tax a jóg lii la, xam tamit ay parents am ni lii lañ bëgg si moom, ba bàyyiloo ko xel bu baax a baax. Mu ngi noonu.
Macha Allah, wax nga lu am solo. Kon am na ndénkaane bu am solo, mooy njëkk rek bi nga xam mooy ragal Borom bi subhaanahu wa taala.
Moom nga ci jiital. Waaye tamit xam li nga xamante ni tamit moom nga yor. Ndax comme ni nga ko waxee rek, daara moom mënut a neex. Nit ki jógee këram rek dem rek génn rek, loolu rek maanaam mën nañu wax ne coono la. Kon ki ñëw ci daara mënta neex. Waaye yow mi nga xamante ni tamit yaa yor xale bi, ki nga wax lu am solo loo xam ne dañ koy delloo ci waajur yi, nga xam ne léeg-léeg nit ñi da nga yóbbu sa doom daara c'est parce que dafa të. Te googu mu xam ne moo të moo di yóbbu ko, xëy na bu demee tamit na mu war a am ci wàllu njàng ak na mu war a comporter du ko def. Ba loolu mën naa tax sax léeg-léeg am njàngam yeex.
Dëgg la.
Wala sax na mu war a demee dëgg du ci dem. Kon tamit waajur yi maam donte daa ta ba tax ñu ko yóbbu, waaye nañ ko gëmloo ne ko mokkal wala xam-xam moo tax ñu yóbbu la. Boo defee xëy na loolu dana def motivation ci moom ba bu ñëwee, loolu mën na koo soññ bu baax. Macha Allah. Li ma wax ci yaay daara tamit am na solo. Waaye bu ñu waxee ci yaay daara yi tamit, waaye yaay daara yu bari mën nañu wax ne sëriñ daara yi ñoom ñoo leen jël di leen liggéey loolu. Léeg-léeg tamit bu fekkee ne xañ na am na yaayi daara bu sàggan tamit, lan moo war a nekk taxawaay mudir bi? Ne moom xaj na moom moo recruté ñooñu, wala sax ñooñu bu fekkee volontairement la ñuy defet, moom moo leen ubbil ba ñu mën a ñëw ci xale yi. Ñooñu tamit lan leen nga leen di dénk? Ndax xañ na léeg-léeg responsabilité bi yëpp day dellu ci ñoom. Ndax xañ na kii moom daa ñëw, daa gis daara, am yéene liggéey ci daara rek ñëw di liggéey. Waaye yow mi nga xam ne yaay mudir bi tamit, yow yaay yow responsable daara bi, ndax yow lañ jël ay xale teg ko sa loxo. Waaye moom tamit bi mu daataan ñëw ci daara ji, sa kàddu la fi ñëwee. Ñooñu tamit lan nga leen di dénk, incha Allah?
Waa, muy point bu am solo, parce que daara, damay faral di wax rek di du n'importe qui moo war a dugg ci daara. Tey jii bu dee da nga bëgg yaayu daara wala nga bëgg murabbiya, war ngaa tànn ki nga xamante ni moom ngay indi ci xale yi, parce que xale dafa nekk koo xamante ni day roy. Xale day roy. Tey jii bu gisee nit def benn acte rek, même acte boobu bu baaxul sax, day jàpp ni baax na, parce que danaan: "Ah, yaay daara bi moo ko def, kon man war naa kaa mun a def." Te fekk ne acte boobu nekkul acte bu baax. Kon loolu damay bàyyiloo surtout sama mbokk sëriñ daara yi, ñu xool bu baax ñi nga xamante ñoom la ñuy dugal ci daara ji, ñu nekk ak xale yi. War nañ leen a tànn bu baax a baax. Doo jële fee nit rek ñëw indi ko ci sa daara, jox ko ay xale, xale bi di copier ci moom, parce que xale day copier, day roy. Waaw, ñu ngi noonu, dafa gaaw ci roy. War ngaa tànn ki nga xamante ni moom ngay boole ak xale yi, murabbiya boo xamante ni tey jii référence lay doon, murabbiya boo xamante ni tey jii royuwaay lay doon. Du nekk koo xamante ni n'importe qui la war a doon, déedéet. Danga ko war a tànn bu baax a baax, xam ne kii tey lu nekk ci moom rek moom la, moom mooy nekk ci xale yi, parce que nu muy doxee wala nu muy jëflantee wala nu muy waxee, moom la xale yi di roy ci loolu. Kon war ngaa xool bu baax ki nga xamante ni moom ngay dugal ci xale, muy boroom jikko ju rafet, boroom melokaan bu baax, boroom jëflante tamit bu rafet boo xamante ni da koy jëflante ak xale yi. Mais tey boo indee fee benn yaay daara boo xamante ni du muuru, te yow sàtt la ci daara ji, xale yi dañoo war a muuru, wala koo xamante ni tey làmmiñam da ciy wax lu ko neex, maanaam lu demee ni ay saaga wala leneen ak leneen, xale yi di roy loolu ci moom. Mu nekk loo xamante ni point yu yàq la, yoo xamante ni day yàq yaru xale yi. Parce que xale bu nekk ci daara moom, jàpp naa ne war ngaa comporter comportement boo xamante ni ku la gis day xam ne yow mi ci daara nga nekk. Tey jii boo jëloon feet dem seen kër, dinañ xam ne yow mi nga xamante ne yow yaa jógee daara ja ak xale bi nga bàyyi ci kër gi, di ngeen am différence, di ngeen am différence bu baax, ndax dañuy xam ne ko jógee daara ja kat am na yar, am na ay teggin, Alxuraan mi ngi ci moom, xam na ni muy jëflantee. Mais boo jógee daara tey jii tax sa moroom mi nga bàyyi woon ci kër gi demul daara, yow ak moom yéen a yem, wala moom mu tane la, kon kooku nekkinu daaraam des na. Day dellu nag ci ñi ko yoroon, day dellu bu baax ci ñi ko yoroon, parce que xale bi ci yow lay copier, ci yow lay xool. Kon war na noo bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ne ñoom lañuy jël di leen boole ak xale yi, ñu nekk ak xale yi bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi lan nga jàpp ne xañ na waroon nañ la ko laaj te laajuñ ko te nga bëgg koo jeexale? Ndénkaan yoo bëgg a def jëmale ko ci daara ji di manière générale, moo xam sëriñ daara bi la comme ni nga ko junjee nii, wala murabbi bi, wala sax ñu fi indi seeni doom, wala sax ñi nga xam tamit ñoo dëkk ak ñoom. Daara moom, comme ni nga waxee léegi, dafa yaatu ginnaaw te ñëpp mën nañ cee jariñu. Incha Allah.
Waa, xanaa di bàyyiloo xel sama bopp, di bàyyiloo xel waa daara ñëpp rek ni addallu alal xayri ka faa'ili. Képp koo xamante ne tey yaa ngi digle lu baax wala nit mi ngi roy lu baax ci yow rek, na la wóor ni tuyaaba jooj dalay fekk si.
Tuyaaba jooju dalay fekk si. Ñu góorgóorlu si jàngum xale yi, ndax tey yiw la, tuyaaba la lool nga jàngal xale bi tey ba mu mokkal dem beri daaraam. Am na fi ñoo xamante ne tey ñu ngi fi jaar, dem nañ beri ji seen daara. Am na ñoo xamante ne sax génnuñu si daara ji, ñu ngi si biir daara ji continuer di jàngale. Lu mel ni daara Jandeer tey jii, ki ko fa jiite tey ji si daara ji la mokkale, ba tey ma nga nekk di jàngale. Kon kooku ku ko jàngal muy oustaz ba léegi, moom lu mu sa xale yi wala moom lu mu jàng si alquran rek, oustaz da ciy am wàllam, oustaz da ciy am wàllam. Kon loolu bu ñu découragé benn yoon, nañ gën a góorgóorlu si jàngal xale yi te xam ne yiw boobu dafa sakkan, yiw alquran dafa sakkan, dafa sakkan lool lool lool. Kon lépp loo xamante ni tey jii ñu ngi koy daj si daara yi, nañ ko muñ loo Yàlla te xam ne ay yiwi kese la, ay yiwi kese la, amul benn ngaañ boo xamante ni moom moo ci nekk, mais tuyaaba kese la. Damay wax ni daara neexul, mais nag boo xalaatee ni yiw yi si nekk rek day daal di neex, parce que nekk nu daara moom xaw na doy waar lool, mais nag sant Yàlla bu baax ba nga xamante ni amul benn pertement. Comme ni ma ko waxee woon rek, bu dee commerce la moom, commerce bu gën a sakkanee wala bu ëpp bénéfice comme jàng alxuraan wala jàngale ko, gisuma ko, gisuma ko. Kon ñu gën see góorgóorlu bu baax. Yaay daara yi tamit, li ma leen di dénk rek moom mooy ñu gën a laxasaayoo ak muñ, parce que boo nekkee si daara dinañ la indil façon ndongo bu nekk, di nga ko gis. Olof day faral di wax ne ak jur boo ko dee sàmm, benn yat ngay yor, mais boo yoroon 100 nit tey jii bëgg leen a jubbanti, 100 yat ngay yor. Daara boo ko yoree, ku nekk ak jikkoom, ku nekk ak jikkoom. Léegi yow yaay daara ji, bu la Yàlla mayul tuuti rek nga mun a supporter, mun naa ne doo nekk ak kenn. Kon il faut nga mun a supporter, il faut nga laxasaayoo tamit li nga xamante ni moom mooy muñ, ba nga xamante ni doo gaaw a xaaddi, doo gaaw a daw, mais di nga am yaatu dënn goo xamante ni xëy na di nga mën a supporter ñëpp. Yàlla dimbali la tamit nga mun a muñ, mun a nekk ak ñi nga xamante ni moom mooy ndongo yi. Boo leen jàppee comme xëy na ni nga yoree sa njaboot rek, affaire bi dina yomb, dina yomb. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dëgëral képp koo xamante ni yaa ngi si daara te yombalal la.
Incha Allah. Waaw, kon sunu mbokk yi doon topp ci fii ci Laye Bi TV, seen numéro bu njëkk ci sunu émission bi di Yaayu Daara, doolam ci soxna Sada Fall, nekk fii ci Bambilor. Incha Allah, ñu ko ñaan pour subhanahu wa taala barkeelal ko, waaye barkeelal ay yëngoom, waaye saxal ko te saxal na te Yàlla barkeel daara ji lool, incha Allah. Ñu ngi yëkkati fii jotaay bi, xam naa sax moom incha Allah Seyda la fii ci seen YouTube bi Laye Bi TV, danañ ko xaar fii, ñu ngi ko fay xaar incha Allah ci yeneen programme yoo xam ne moom ci boppam danañ ko dalal ay mbokki Seyda wala yeneen waxtaan yoo xamante ni tamit dana ci ñëw yéen incha Allah, rawatina yoo xam ne dafa jëm ci jigéen ñi ak lu jëm ci seen wàllu set. Set bu ñu ko waxee nag, li ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu diine, waaye incha Allah yu jëm ci wàllu yëpp ñu ngi ko ciy xaar incha Allah. Kon Seyda, xam naa ñu wax rek nga jox sa mbokk internet yi di daje, xam ne balaa yàgg dana ñëwaatee yéen ci programme incha Allah.
Waaw, xanaa di bàyyiloo xel ñëpp rek ni alxuraan moom dafa nekk loo xamante ni xëy na jullit bi dafa war di takkook moom, di ko jàng, di ko jàngal njabootam.
Incha Allah.
Ndax comme ni ñu ko xamee rek, Yàlla subhanahu wa taala li muy wax ni wa anzalna ilaykum nuuran mubina, alxuraan leer la, leer la goo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wàccee. Kon képp koo xamante ni tey bëgg nga njub, da nga war a takkoo ak alxuraanu karim te di ko jàng. Macha Allah, boo ko mënul sax dee ko liirantu wala nga koy teg sa kër rajo muy jàng, nga xamante ni lii leer la goo xamante ni mi ngi bàyyee ko si Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi mooy Yàlla daf ñu koy laaj, fa sawfa tusaluna boobu Yàlla di wax, Yàlla dinañu ko laaj de. Jullit ñi dañoo war a jàng li nga xamante ni moom mooy alquran, parce que tey jii képp koo xamante ni bindool nañ la fi lettre boo xamante ni français la wala mu nekk anglais, donte jàngoo ko, di nga wëri ku la ko jàngal ba nga mun a xam li nekk si lettre bi lan la. Kon rawatina téere borom bii, dañ ko war a jàng, xam li ci nekk lan la, jéem koo jëfe. Mi ngi noonu, jàngal ko tamit sunu njaboot, ndax njaboot gi Yàlla daf ñu koy laaj. Yowmal xiyaam Yàlla day wax ni waqifuhum innahum mas'uluun. Yàlla dinaan taxawal leen ñii, dañ leen di laaj nan lañ yore woon li nga xamante ne moom mooy njaboot gi, nan la.
Sa doom boo ko juree, boo ko bëggee, danga koy jàngal Alquran karim, ndax moom mooy li nga xamante ni moom moo ko mën a defar àdduna, moo mën a defar àllaaxira. Bëgg xale bi moom mooy nga jàngal ko. Mais tey dañuy yaakaar ne xale bi boo ko jëlee yóbbu ko daara rek, amaana bëggoo sa doom wala nangam nangam sangam, jàngal ko leneen mooy lay gënal foofu nga jàngal ko Alquran, te fekk na Alquran googu àddunaam ak àllaaxiraam ci la nekk. Kon maa ngi ñaax parents yi ñu gën a góorgóorlu bu baax si njàngum xale yi, dugal leen si daara yi ñuy jàng Alquran karim, mun a xam seen diina lan la, ba bu ëllëgee lay du am seen digganteeg seeni waajur. Di la jaajëfal bu baax seen sëriñ, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li nga xamante ni moom mooy chaîne bi, yàlla na ko Yàlla barkeel. Muy Laayante Bi TV, yàlla na ko Yàlla barkeel bu baax a baax. Yàlla def si jullit yëpp mun see njëriñu, incha Allah. Yàlla gën a yaatal liggéey bi te barkeel ko.
Incha Allah.
Barakallah fiikum.
Amiin wa iyyakum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.